Yéen waxtaan moo tax ma déglu leen, ma leen di déglu.
Ah ok, yaa ngi si jàmm, Idi?
Waaw, nuyu naa leen bu baax, di leen ziar.
Delloo ziar Idi, yaa ngi ci kawam.
Alhamdulilah.
Jaajëf.
Wallahi li ngay def Oustaz Alpha Ba am na solo lool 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 sax.
Hayyakallah ya rabbi.
Di la ñaanal jàmm rek, wax fa dëgg Yàlla. Sunu moom ginnaaw Yàlla moom sa ko Oustaz Oumar Sall. Yàlla moom moo dogal ma gis ko rek bëgg ko, wax fa dëgg Yàlla, bu mu koy bëgg du tey, dafa yàgg.
Macha Allah.
Donte mosoo dañuy gis, mais lu bëree bëree bëri bëri ginnaaw Yàlla moo ko ci def si man, wax fa dëgg Yàlla. Te Oumar Sall moom wax fa dëgg Yàlla dama koy ñaan Yàlla, maa ngi fii bu Maroc instant nii, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Waaw, parce que des fois yor naa numéro am, des fois damay diggante moom tuuti tuuti. C'est que Alpha Ba, yow chaque jour maa ngi lay topp say live, c'est rare. Chaque fois nag damay demandé nag pour yëg, mais du ma mën a yëg, mais chaque fois nag maa ngi seetaan say live, wax dëgg Yàlla. Te say vidéo maa ngi koy yore, maa ngi koy seetaan, maa ngi déglu. Te lu ngay def moom, macha Allah, moom dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Waaw, may defal la sutura, waaw.
Yàlla
Affaire moom lii moom yombul moom, wax dëgg Yàlla moom yombul trop, mais loo gis rek nu ngi koy waxee chaque fois dama koy dégg nga naan saxaaba yi fii la ñuy jaar di ak lii di wax muy lu ngay wax daal am na solo trop trop, wax dëgg Yàlla maa ngi kontaan trop trop si yow. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal jàmm. Waaw, nuyu naa la bu baax, dama yëgoon rek di leen ziar, ñaanal di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Idi, jërëjëf, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Barakallahu fiik, jërëjëf. Mbokk yi, dana wàcce ma man option wàcce bi xaw ma fu mu nekk. Ok, baale mu yëgal mbirti, baale mu yëgal mbirti. Aywa, opération rëbb mbirti. Ah, maam Koor Mbay Meng dafal demande. Maam Koor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér.
Waaye santal Yàlla, santal Yàlla. Li ngay sant faatu na.
Yow kay, yow nekkal ci li nga nekk, ma nekk ci li ma nekk.
Non, dama lay wax rek, conseil la rek. Santal Yàlla. Yow booy julli booy julli ban saar ngay ubbee?
Déedéet.
Booy julli ban saar ngay ubbee?
Yow waxee woo xam nga yow fi mu doon nii
Sooy julli ban saar ngay
fi nga njëkkee, am nga kenn ku si nekk rek fi nga njëkkee mooy yow da ngaa njëkkee tooñ.
Yow da nga bàyyi Yàlla sant Sëñ Tuubaa. Yow bi nga njëkkee naka mu nga ne maa ngi sant sëñ bi, nga bàyyi Yàlla.
Xamoo ci dara, yow xamoo ci dara ci li nga Bul wax ni man xawma Yàlla, bul wax loolu.
Xaaral, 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 xaaral. Ok, waale bu Du ma yàgg foofu, du ma yàgg foofu.
Bul wax loolu. Déedéet.
Léegi ñëwal ci waxu Bichri bi, ñëwal ci waxu Bichri.
Man loolu sama yoon nekku ci. Fi may njëkkee mooy samay kàddu bopp laay wax ba pare, du may wax ci moom ma soog koo wax.
Saa yi moo ñu de, yaa ngi yëg suñu live, duñu imposé, duñu force.
Déedéet, déedéet, ñun imposé wuñ leen dara, imposé wuñ leen dara.
Ok, waxu Bichri bi loo ci xam?
Diglu, damay diglu samay kàddu ba pare.
De da ngay tontu ba pare. Non, da ngay tontu ba pare, da ngay tontu ba pare.
Déedéet, damay wax samay kàddu ba pare. Boo paree loo leen ma imposé dinaa leen ko tontu.
Déedéet, daf may tontu, soo paree mu déglu la, sinon ma wàccee la.
Dama leen a mënut a déglu yéen, ndax yéen li ngeen wax du dëgg. Man li may wax mooy dëgg.
Lu Bichri wax nii loolu dañ koo sosal.
Man loolu sama yoon nekku si, ndax yéen maanaam ñàkk maanaam moo waral kàddu yi jàmbur.
Da nga ne lu ñuy wax Da nga ne lu ñuy wax Moo tax ma ne ndax lu Bichri wax Dañ koo sosal wala
Déglu leen ma rek. Déglu leen ma. Li ngeen wax du dëgg, du dëgg. Li ngeen wax du dëgg.
Léegi Ah, kii
Li ngeen wax du dëgg. Déglu ma rek, li ngeen
Ah, tegal ko, tegal ko, tegal ko mu dégg. Nee lu ñuy wax du dëgg, tegal ko mu dégg.
Li ngeen wax du dëgg.
Doo defal naa ko, waa defal naa ko.
Boo ko tegee it du ma ci wax.
Waa ah, da nga ne du dëgg ñun.
Boo ko tegee it du ma ci wax, li may wax laay wax ba noppi.
Dañu ne Bichri lii la wax, da nga ne lu ñuy wax du dëgg, dañu ne Bichri lii la
Danga may déglu man ba noppi. Sama déglu, danga may déglu ba noppi.
Ok, mbokk yi, na dem naafila ji, mbokk yi, na dem naafila ji.
Ci caaxaan dong ci ngeen nekk, bàyyi leen Sëñ Tuubaa, moo leen gën, moo gën seen ndey, moo gën seen baay. Sëñ Tuubaa mi ngeen war a bàyyi. Yéen ñi boo leen amee jàmm, Sëñ Tuubaa ci ngeen ko amee, da ngeen koo war a Sëñ Tuubaa mi ngeen di gis nag bay ñox ñox yi, seen xol di ci bon, saa boo leen xëyee day gën a avancé, di gën a neex.
Na dem naafila ji.
Na modérateur live bi.
Gars yi, mënu ma wàccee. Wàccee
Li ma leen mën a xamal mooy Sëñ Tuubaa mi di ngeen ko baax.
Yaram mi nekk fi de, modérateur yi.
Yéen moom na leen leer ni ma.
Léegi waxu sëñ Tuubaa.
Seen naay maa ngi jërëm naaru jahannama.
Waaw, wàcce ko, wàcce ko Adama.
Wàcc sama téléphone moo ma sori quoi.
Mais cheikh bi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moom mi li mu wax nii du dëgg. Moom bu nee Serigne Touba moo gën suñu ndey, gën suñu baay, loolu c'est pas vrai. Amul.
Du dëgg, waaw, loolu dëgg.
Man d'abord, de ma part personnelle, man Masseck, Serigne Touba gënuma te jamais man nangu mu gën. Man ki ma gën ci kaw suuf kenn la, wala bokk ñii la, yenente bi ak ay saxaabaam, comme ñi Yàlla wax ñoo gën ci kaw suuf. À part loolu, man Serigne Touba gënuma. Yow jëlal, su fekkee nangu nga ni yow baayu jaambur boobu moo gën sa baay bi la jur, loolu sa affaire la yow, parce que loolu dafa nekk benn pas-pas bu nekk ci ñoom. Ñoom Serigne Touba moo gën seen baay, ñoom seen baay ku yées la, moom seen baay moom tekkiwul dara, même seen sant baay tekkiwul dara. Dañuy fekk benn nit koo xam ne baayu jaambur la, comme tey Cheikh Ahmadou Bamba baayu jaambur la, yor ay njabootam, doon leen dundal, jël ay njabootam jàngal leen, teg leen si ay conditions yu baax, fexe ñu nekk ñu gën. Yow benn Samba Ndiaye bu dëkk à côté nga ni Serigne Touba moom moo gën sa baay, gën sa yaay, gën sa waa kër, sa santam gën sa sant, bàmmeelu moom gën sa bàmmeelu baay, lépp lu jóge si waa kër googu di waa Mbàkke googu, yow ñoo gën sa baay. Yow yi loolu jël ko, yow la concerné. Mais man Masseck Sarr, man Serigne Touba gënuma, gënul sama papa, gënul sama yaay. Bal sax bal man maa ko gën, sama papa ko gën, sama yaay moo gën. Yi nga seen pas-pas boobu téye leen ko quoi, bu leen ko généraliser, parce que su ngeen ko généraliser, am na koo xam ne dafa moom boppam, moom liberté la am si boppam, day bañ. Sama genre gi dañuy bañ, man damay bañ ñi Serigne Touba gënuma, te wallahi am na nu muy demee yowmal qiyaam ci man la yaakaar ma dugal ko àjjana. Billahi wallahi lazi la ilaha, parce que suñu borom subhanahu wa taala yooyu jaaxalu ko. Ki gën ci borom subhanahu wa taala mooy ki gën a jaamu Yàlla, ki gën a def naafil.
Parce que ku dee ci tawhid, ku dee ci tawhid day rabu, ku dee ci tawhid yóbbaalewul bakkaar.
Merci beaucoup. Yow nga ñëw fi toxal suñu kaaba gi, zimaamul wara asri, ay nafsu jaami sama loxo la nekk, toxal suñu kaaba gi fii, allamani maa kaana xablal xalqi, ay shahida lahu tabaraka wa taala ana katiba hada huruf laa yamutu abadan sayyarahu llahu fawqa al anbiya wal mursalin. Yow bu la nit ñi dimbaliwul, yow kooku bu ko nit ñi dimbaliwul laa la wax ci ay ñaan, ñaanal ko Yàlla njëggal. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, su fekkente ni tuubu ko moom ci bi muy dund, yii su fekkee tuubu ko laa wax ci bi muy dund, wallahi ku sonn ci biir bàmmeel lay nekk. Ngeen waroon ko ñaanal Yàlla, nga naan kooku moo gën suñu pap, moo gën. Yow yaa mën a waaye bu ma kii waay, bu ma tàngal waay.
Non, Masseck, dafa am loo fàtte de. Nga xam nga la nga fàtte. Nee na képp ku am jàmm moo ko may jàmm. Te man li ma jaaxal, ñu dul ay jullit ñoom xañ nañ ko jàmm ay at. Ñu dul ay jullit. Yow jullit ñi nga ni jàmm ji ñu am, yow ñun dama lay wax. Sénégal bi muy tàkk moom fu mu nekkoon? Bi xale yi di dee ci géej gi fu mu nekkoon? Fan la nekk ba Sénégal nekk 25e pays le plus pauvre au monde?
Yow kay li nga wax rek, ay nit ñoo ko xañoon jàmm pendant 30 et quelques. Voilà.
Waay.
Ñañuy wax ni moo tax ñu am jàmm, ñoo ko xañoon jàmm pendant ay 30 ans et quelques. Man de maa ngi seedaloo Yàlla ni gënuma, gënul samay baay, gënul sama yaay. Loolu dama koy seedaloo Yàlla man Yàlla laay seedaloo lool. Ay naam koy wax yooyu mooy waxu kasaw kasaw la quoi. Modou.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen nuyu di leen ziare yéen ñëpp.
Yaa ngi ci kawam.
Waa ñu ci kawam, sant Yàlla bu baax a baax.
Jaajëf. Modou, loo xalaat ci sëñ Sam bu wax Bichri bopp?
Man de xam ku ne ku ma xam-xam ne murid laa de.
Waaw, photo bi.
Waaye nag gis nga ñun ñëpp dañoo nekk njabootu suñu borom. Te ni ma gisee maanaam lu mel nii.
Non, jaamu Neel jaamu, neel jaamu.
wax yi ñuy wax.
Njabootu Yàlla, Yàlla amul njaboot.
Ay jaamam lañ, ay njabootam lañ.
Non, neel jaamu.
Njabootam
lañ. Wax njaboot sawaay. Xaaral, Yàlla amul njaboot, Yàlla nit moo am njaboot, Yàlla ay jaam la.
Man de sama sëriñ laa.
Yàlla musuñu tuddee Yàlla, xaaral xaaral, Yàlla aadama la ñu tuddee, mooy ñun ay njabootu aadama, yaa bani aadama. Mais Yàlla ñun buy wax musuñu wax njaboot, yaa ibaadi la wax, yéen samay jaam.
Xam nga man.
Yow sa doom doo ko wax sama jaam. Xaaral xaaral xaaral, sa doom doo ko wax sama jaam, n'est-ce pas?
Waaw, da nga may may ma ko pare.
Non, xaaral, non sa waay, bul jéem a indi sa affaire philosophie yi nga xam ne waxu dof lay mujj. Sa waay, da nga juum, da ngay nangu ni juum nga. Yàlla kenn du wax daa am njaboot. Yàlla Yàlla la, nit mooy am njaboot.
Yow sa doom mën nga ne sama njaboot, mais sañoo wax sama doom sama jaam, parce que sàkkoo ko. Ok, mais Yàlla jaam lañu tuddee ne ñun ay jaamu Yàlla lañ, mais bul ne ay njabootu Yàlla. Njaboot ko koy am mooy kuy jur di am soxna, koo koy am njaboot. Yàlla amul soxna, amul doom. Comme baat donte sax yow mën nga ne yow nam moo ci loolu, d'accord, mais baat bi gënul loolu, kenn du ko wax ci Yàlla. Mën nga ubbi sa micro. Modou, ubbi sa micro, Modou.
Sëriñ Tuubaa nu moroomu kenn, loolu laa bëgg ngeen xam ko.
Non, am na, non, am na morom, am na morom kay. Am na morom.
Nànk, defal nànk.
Am na morom.
Il faut ngeen nangul Sëriñ Tuubaa.
Ñamu ay soxnaam lan lañu wax? Ay soxnaam lan lañu wax?
Non, da ngeen ko war a nangul rek, nangul leen ko.
Sa waay, déglu.
Sëriñ Tuubaa ëllëg yombal xiyaam di ngeen yaakaar ci moom raw, te loolu man maa.
Waaye kenn yaakaarul ci moom, kenn ku yaakaar ci moom torox. Dama ne moom da nga ne du moroomu kenn, du moroomu kenn. Boo dul moroomu kenn, doo ñuroo kenn. Ok, dafa amoon tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ. Dafa takkoon ay moroomam yu am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ. Ay soxnaam 33 nee nañ. Ñooñu ay moroomi nitam lañ. Ña ko jàppoon ay moroomam lañ, ay tubaab ñoo ko jàpp. Moroom sa moroom moo lay jàpp, ku dul sa moroom mënu la jàpp. Ku lay jàpp di téye day nekk sa moroom wala mu ëpp la doole. Ku lay jàpp sa moroom lay doon wala mu ëpp la doole. Imma ka lay jàpp malaaka lay doon, mu jàpp la naj la, wala jinne da la ëpp doole, wala mu nekk sa moroom nit mu jàpp la. Ko amoon na moroom. Su amoon moroom kenn du ko jàpp. Am moroom moo tax ñu jàpp ko di.
Bi mu faatoo, ay moromam ñoo ko sang, sang ko, jullee ko, dugal ko ci biir bàmmeel.
Ñoo ko dugal ci bàmmeel. Ku ñu dugal ci bàmmeel di ko sang, ko kay am na morom.
Daa gis Sëriñ Tuubaa fu ñu ko dugalee ci bàmmeel, gis nga ko yow?
Waaw, bañu dugal ci bàmmeel.
Fan lañ ko
Di ngeen di ziar kan la? Touba ka fa tëdd kan la?
Non, yow yaa ne da ngaa gis fu ñu ko dugalee ci bàmmeel, fan lañ ko
Ka tëdd Touba kan la? Bàmmeelu kan la?
Kan moo la wax li fa la tëdd?
Ah, du moom moo fa tëdd.
Gis.
Comme da ngeen di nax comme da ngeen di nax taalibe yi, comme da ngeen di nax taalibe yi.
yow da Noo defal nang yéen xam nga da ngeen gis.
Non, ñaar moo mën a am. Non, ñaar moo mën a am. Imma tëddu fa, da ngeen di nax taalibe yi. Imma moo fa tëdd.
Sëñ bi, mbirum Sëñ Tuubaa mënoo leen ci xam dara parce que gëstu.
Bañ a xam, bañ a xam, bañ a xam.
non, li ngeen Li ngeen jiital seen xel lii ngeen ñàkk a nangul gii moo leen sonal.
Xam nañ ni Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa xam nañ ni moom moo bind Xaatimatu Munaajaati, xam nañu moo bind Wakaana Xaqan, xam nañu moo bind Saana Ilaahi, xam nañu moo bind Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubaan moo ko bind, xam nañ ko. Xam nañu 1927 la juddu, faatu 1853. 1853 la juddu, faatu 1927. Xam nañu yaayam Maam Jaara la tudd, papa Maam Mor Anta Sali la tudd. Xam nañu amoon na soxna bu tudd xawma lan Jànke, nu mu tudd, Jaxate, Faatu Jaxate ak Mariama Jaxate ak xawma lan Jaxate. Xam nañu am na ay doom yu tudd Saaliw, yu tudd Shuaybu, yu tudd Murtada, yu tudd Abdulahad, yu tudd Fàllu, yu tudd, yu tudd, yu tudd. Xam nañ ko, du ko ñu réere.
Yow cheikh bi, ñeent, yow ñeenti soxna nga wax te yëpp a jaxate nga wax de.
Waaw, doo bàyyi noonu rek, garaawul. Xool, bàyyi boobu, bàyyi noonu rek. Léegi
amul jóob quoi, amul jóob, amul woon jóob.
Waaw, amoon na ay jóob ak ay yeneen ak yeneen, voilà. Xam nañ ko daal, la boo xam nañ ko, voilà, xam nañ ko. Xoolal kii nu mu kaala woon yi noonu la daan kaala woo. Ismaïla nu mu kaala woon noonu la daan kaala woo. Comme nu muy def ñëpp mën nañ ko.
Ki kay kaalab Sëñ Tuubaa bi kay du bii. Lii mu kaala moom du kaala Sëñ.
Waaw, xam nañ ko. Léegi yow ñëwal ci waxu Bichri bi quoi, yaa ñuy guddal.
Dàllub Sëñ Tuubaa sax mën na leen a romb. Barki
Waaw, loolu moom ay wax la. Sa wax la.
Daf leen gëstu, daf leen.
Waa léegi la Bichri wax loo ci xam?
Xam nga yéen, maanaam loo gis rek xol bu nangu lay doon. Yow seen xol ci boppam moo
La Bichri wax loo ci xam?
Non, man xaw ma ci dara. Loolu moom du ma ci wax, du ma ci leeral dara. Da ngay wax, da ngay déglu lu ma la wax.
Ok, Bichri nag, ok, xaaral, xaaral. Léegi bu ñu yóbbu feneen, Bichri nee na sëñ bi mokkal la alxuraan avant Yàlla di ko wàccee, loo ci xam?
Loolu nga wax.
Waaw, Bichri moo ko
jaamu.
Bàyyi ma wala bu gën a yéeme. Jaamu na suñu borom 3000 at bindagul Aadama, loolu weddi ko.
Ok, lan moo ko doon jaamu moom jëmmam?
Moom moo ko bind.
Adama du maamam.
Bindum sëñ Touba ñun duñ ko.
Comme Adama du maamam.
Duñu am sikki sàkk ci moom.
Comme Adama du maamam.
Adama du maamam.
Sëñ Touba lu mu bind noonu la, barki Seydina Muhammad, amuñu lu ñuy sikki sàkk ci sëñ Touba. Lépp lu mu def noonu la.
Ah ok.
Barki Alxuraanu Karim.
Am na lu ko bëgg a laaj, benn laaj rek.
Sëñ Touba fi yenent bi tegoon tànkam laa, sëñ Touba bu yenent bi teggee moom moo fa teg tànkam.
Ok.
Noonu la mbiru sëñ Touba demee.
Modou. Modou, am naa benn laaj bu la bëgg a laaj, Modou, benn laaj.
Fi yenent bi doon teg tànkam dong lay teg tànkam. Lu baax dong lay joxe.
D'accord. Modou, am naa benn laaj bu la bëgg a laaj, benn laaj rek.
Laajal.
Yonent bi waxul ni mokkal naa alxuraan laata mu wàcc. Yonent bi waxul ni mokkal naa alxuraan avant mu wàcc. Yonent bi, Jibril alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci moom ni ko iqra. Dégg nga wax ji? Moom bi Jibril di ko waxanteeg moom, xamul woon lii Jibril di waxanteeg moom lan la.
Waaw, maa lay
Waaye sa sëriñ dafa ni mokkal naa alxuraan laata muy wàcc ci yonent bi. Yonent bi laata alxuraan di wàcc ci moom, xamul woon lan mooy alxuraan. Wa wajadaka daalan fa hada. Saay. Xam nga wax day am harmonie.
Loolu yow yaa ko gisee noonu yow.
Ah déedéet. Gisee ma ko noonu de.
Loolu yow yaa
Ay texte laa la wax. Ma ni yonent bi mësul wax ne alxuraan mokkal naa ko laata muy wàcc, mësu ko wax. Yow nag sa sëriñ nee na avant yàlla di ko wàcce ci yonent bi moom mokkal na ko.
Man de sëñ Touba déggoo lu ma la wax, dama ne lépp lu sëñ Touba wax laa la wax, xanaa déggoo ma.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Sàkk amul ci lu ma ciy xalaat.
Na dem Adama.
Wallaahi.
Ci waay na suppu galañ.
Ñu sëñ Touba rek. Sëñ Touba kese kese la ñu am.
Na suppu galañ waay.
Nag moom nekk leen ci li ngeen nekk noonu rek, loolu lu gën de.
Yàqal yàqal ngeen ma de.
Touba ngeen bëgg yor jéem leen koo supporter.
Baax baax baax.
Modou, sama question bi, sama question bi yàqal ngeen ma de. Moo de bëggoon naa ko laaj aw laaj.
Vraiment.
Métti na, métti na trop. Boo xoolee ci pas-pas bi ñu amee ñoom, pas-pas bu métti la, pas-pasu xoj la, maanaam pas-pas boo xam ne dañ lay yeew. Ki nga xam ne mooy samp, moo samp kër gi, moom da lay xiir ci boppam. Ñoom comme ku ñu lekk res boo xam ne resu xaj bu ñu am lu ñu def, c'est-à-dire ni ngay toppee ki sos tarixa bi dina tar benn metti goo xam ne da ngay sentir ñoom maanaam nekkuñu ak sago. Da ngay sentir seen wax, maanaam du sago la ñuy waxee quoi. Dañuy wax ñoo xam ne tey dañ leen prise en otage, dafa am lu leen lekkaloo ñu lekk ko ba fitna topp leen, parce que gëm yàlla sax tolluwul nii. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, gëm yenent bi, gëm borom bi subhanahu wa taala tolluwul seen tolluwaay bi. Lii ñu gëmee sëriñ bi, buñ ko gëmee woon yàlla, ñoom la jëkk ñuy faatu daañu am xibaar ni ñoom bu ñu deewee dañuy dem àjjana, parce que sëriñ bi fiñ ko teg kawe na kawe goo xam ne wallahi bu ñu fa tegoon seen borom dem àjjana. Mais xoolal ñoom fi ñu teg sëriñ boobu, dem na ba wax ni sax moom moo gën. Dama bëggoon naa ko laaj moom ak sa papa bi nga xam ne tey moom moo la jur, moom ak sëriñ bi kan moo gën? Boo xoolee ci moom daanaka sëriñ bi moo gën papaam. Maanaam pas-pas boobu naka la mën a ñëwee ci nit, yeew ko, tënk ko, yow doo xalaat ku dul moom, ku dul moom moo gën, ku dul moom lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la, donte wax gi dafa juuyoo waxu yenent bi noonu la. Mais yow kooku nga wax noonu, moom nit la woon, nit ku ñu bind la, subhanahu wa taala, yàlla moo ko bind. Naka nga amee pas-pas bu mel noonu ba sëf ko ko? Moo tax boo xoolee lu ñu lekk lay doon, waaw, lu ñu def ci aw ñam wala ab aw café, ñu ni ko guux seen sago naaw. Parce que bu fekkente ne am nga xel di xalaat, di nga xam ne kii am na gën. Waaw, ah man sama papa gën, war nga taxaw nga ne kii ak lu mu baax baax baax, sama ñaari waajur ñoo gën kii, sama santu papa moo gën kii, sama armeelu papa moo gën kii, la ma nar a def kër jàmbur, wallahi ma defal ko sama famille. Mais xoola tey même santu ñii moo gën seen sant ñoom. Lu ñu lekk la wala lu ñu naan, mais nekkul sago, da leen prise en otage. Yal na yàlla daggal leen carale gi ñu leen yeew, yàlla ubbil leen seen xol ngeen gis. Mais lii nii gëm-gëm pas-pas bu wér te alfa la ñuy lekk ba gëm sëriñ bi, wallahi boo ko lekkoon gëm sëriñ Tuubaa. Yaa Ismaïla mi kafe gi ñu naan ba gëm sëriñ bi, bu ngeen ko naanoon.
Yàlla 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 jubal. Yàlla yàlla jubal. Borom kii nu mu tudd, borom lan ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen di màggal bu baax a baax a baax a baax.
Delloo ziar.
Ci liggéey gu rafet gi nga xamante ne wax dëgg yàlla ci gindi jaam yi xaq wa bil xaq. Alquran bi, yàlla, yonante bi, alquran jeex na tàkk.
Li ma xaw a jaaxal ci Sénégal ci yàquteef gi ak jamono fi ñu toll nii. Lu yéeme la, xejul ci bopp, xejul ci làmmiñ. Sénégal yàqu na ngir ñeenti ñi nga xamante ne ñoo ŋànk Sénégal ci suñuy maam ba léegi, yàqati ko, dëjjati ko, muy mouridisme, muy affaire mbirum tarixa daal. Maanaam ñeenti ñooñu noonu yàq nañu Sénégal yàq goo xamante ne kenn mënu la ko wax, kenn mënu ko xel. Nit ku nite mu bu ko naree wax rek ñu tamm ko ab dëmm. Li ñu jëf ci Sénégal, lañu yàq Sénégal, détruire nit ñi, réerloo leen. Mais ana nit koo xamante ne ba mu faatoo dañ ko sangat, ay cëram yépp wow ne koŋ, munut jóge fi ñu ko tëral, munut jóge foofu noonu. Nit kooku noonu ngay dem di tàllalaat ab ay loxo di ko ñaan. Réeraange googu noonu, nit ku nite, nit koo xamante ne xel mu ngi ci moom, est-ce que dina topp yooyu noonu? Ah, ñu daal di ko tënk noonu, ndaxte wax fa muy jóge du fa mos a jeex, fa muy du fa mos a fees. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Njuumte bu amee ci kàddu yi rek, ngeen xamante ne kenn Yàlla suñu borom ci matadi la ñu sàkk, waaye junju junju doy na borom xel yi. Lii Sénégal gii nii bu tolloo fii nii, salfaañu suppu jalañ, ñii ñoom ñoo ko yàq.
Dëgg la de, am na solo.
Ñii ñoo ko yàq.
Kan moo ko wàccee? War nga ko bàyyi mu daaneel yéen tamit ko wala moom moo wàcc. War nga ko bàyyi mu daaneel. Naam, Iba Der, ubbil sa micro, Iba Der.
Ala laanatullahi ala zalimin alladina yasudduna an sabilillah.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Wa ahlu musiba, na ngeen def? Wa ahlu musiba, na ngeen def?
Ahlu jàmm, ñu ngi lay
Da nga bëgg wax. Léegi xam loo waroon wax mooy lan?
Yaa ahla tafriqin bayna almuminin, ya ahla tafriqin bayna almuminin, na ngeen def?
Mooy non, déglu ma.
Ya ahla musibatin wa tafriqin bayna almuminin, na ngeen def?
Ahlu jàmm, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen nuyu de.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Déglul.
Xaar, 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 xaar. Léegi Ismaïla, xaar balaa muy yóbbu ci ay balaa muy yóbbu ci divertissement, xaaral rek. Eh, wàcce leen Modou, Modou yéegoon na fi sànq, wàcce leen.
Boobu laa bëgg mu wax ma ko rek li mu doon laaj.
Mbokk, wàcce leen Modou bi. Iba Der, lu Bichri wax loo ci xam?
Maanaam li Bisir wax lu wér la.
Mbokk, bàyyi la ma yéegal, bàyyi la ma yéegal, bu leen yéegal mbokk yi, s'il vous plaît. Lu Bichri wax loo ci xam?
Lu wér la la shakka fi zalika.
Sëñ Tuubaa mokkal na alxuraan avant Yàlla di ko wàccee.
Danga ko weddi?
Waaw, dama ko weddi, waaw.
Foo ko teg?
Ma teg ko ci charia, teg ko ci xel.
Non, andil ma adilla buy wane ne maanaa danga ko andil ma sa adilla yow. Boo noppee ma andil la sama adilla.
Waaw, dalil mooy iqra moo njëkk a wàcc te si yonent
Andil ma sa dalil buy wane ne maanaa li Basiir wax du dëgg.
Waaw, du dëgg.
Andil ma sa dalil.
Waaw, dama ne dalil bi ci charia ak ci xel laa ko teg. Déglu ma, wala ko charia.
Bisimilah, andil ma, bisimilah, tafaddal, yow laay déglu.
Ci charia mooy iqra moo njëkk a wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo wàccee ci moom ci lay doog a xam luy iqra. Mu ne Jibril: ma ana bi qaari, munuma liir. Mu ne ko iqra boobu jotoo, mu ne ko maata aqra, lan laay jàng? Comme yonent bi xam na ko, comme boobu la yonent bi xam luy iqra. Nit ku njëkk a xam alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ñaare bi dalilu xel bi mooy Sëñ Tuubaa boobu existé wul. Naka la mu ne mokkal alxuraan avant Yàlla di ko wàccee? Moo tax ma weddi ko, ma ne wax jooju wérut. Léegi indi ma say preuve yu wane ni li nga wax lu wér la.
Waaw, maanaam ginnaaw bu ma la tontee ci digg entre nit, après naa andi samay preuve. Awalan mooy fekkee ne yow dafa wax, am nga droit bañ a weddi, waaye naa nangam wérut loolu, yow loolu aw fen la ci yow awalan. Parce que fi ñu yow ñaareel ma la diglu tuuti.
Wérul, wax ji Wax ji xaaral, xaaral rek.
yow moom li ma lay ñaan Mooy nga dem nelaw, xamoo dara.
Ibra, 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 xaaral, boo fonto Ibra, xoolal.
Père, yow ma ne.
Ibra, boo fonto laa la wax.
Indi ma sa preuve ci wax ji, ok?
Ma ne yow li may wax moom mooy nga dem noppi. Yow xamoo dara, waxuma ak yow. Alpha mi laay waxal. Alpha mi nga.
D'accord, xaw ma dara, xaw ma
Ibra, xoolal, doo fi manqué respect, doo fi manqué respect kenn.
D'accord naa, dégg nga. Waaw, tontul, tontul, non, tontul, tontul, tontul laaj bi. Xoolal, man xaw ma dara, xaw ma dara, mais maa raw.
Lillahi wa rasul, dama noppi. Yow xamoo dara, père. Père, yow maanaam père.
Wallahi.
Wuy ma.
Déglu rek, non, Alpha ma.
Yéen père, wuy ma, yéen père.
Man xaw ma dara, xaw ma dara, Xaw ma dara.
père. Leer na ma nañ ne yow.
Non, déglu ma.
Duggoon ci sa histoire.
D'accord, xaw ma dara.
Père, yow leer na ma ku duggoon ci sa histoire, leer na ma sa ndaw. Di tàmbalee ba nga amee, dégg nga, 7 ans.
Ibra, boo fi nekkee.
Non, non, Alpha grave.
Wax sa waxu tees, no, xaar, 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 xaar.
Maanaam 7 ans.
Ibra, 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 sa waxu tees day boo koy wax ma lay wàcce.
Da ngay jàngee xadis yi
su waxaatee rek wàcce ko, su waxaatee rek wàcce ko. Ok, soo fi waxaatee sa tees day ba wàccee la. Voilà, na wàcc sax parce que kii tees mu ne dajji yow su ma dajee ak yow dina metti. Fan nga nekk? Maas, Maas, foo nekk?
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Alhamdulilah, man moom maa ngi jégalu ki yéeg bi de, man bokkuma si gars yi quoi. Dama doon tàngal nii rek pour ngeen jël ma quoi, yaa ma gën a xam. Mais xam nga man la laa bëggoon wax fii débat.
Waaw, léegi subhanallah, yow léegi ñu jël la daf lay jaral nga fen.
Non, dama bëggoon leeral rek. Fenu ma de.
Non,
bëggoon leeral rek parce que lu may wax yëpp day njëriñ quoi, day njëriñ.
Non, non, comprendre. Waa, demal.
Parce que fii débat jullit la. Man je pense que ñun amul ay yéeféer fii quoi. Gars yi suñu yéegee suñu mën a wax ay lu concret ñu wàcc quoi, parce que ñun dañoo bëgg nekk ci suuf ñu wax ay argument. Parce que man ñu gars yi dañuy topp, non, man yenn saa man damay ne ñii ay fanatique lañu wala ay rappeur la ñuy topp wala man je sais pas quoi quoi. Fii su la waxee dara soo mënu indi argument ci wàllum diine bi nga génn, non ay sëriñ bi nii, ay non dafa garaaw miracle, ay dragon yooyu noonu. Loolu ñun ñëpp mën nañ def fii, du fiction. Diine la. Sa sëriñ lan la wax, teg ko ki dalil Alxuraan wala sunna, soo mënoo nga wàcc. Mais ay sëriñ bi moom kenn la, mais moom kenn la, indil dalil bi fu Yàlla ne sëriñ Touba moom kenn la, sëriñ bi def na lii, sëriñ bi dafa garaaw, sëriñ bi moo gën sama papa, moo gën sama yaay fii. Mais gis nga diine bi, diine fekkoon dañ ko wàccee nii rek ñun ñëpp ñu koy gobe nii, kenn du ko gobe. Mais Yàlla dafa wàccee diine bi, indi ay yonentam, wàccee téere boo xamante ne foofu lay amee référence. Mais lépp loo wax loo xamante ne nekkul ki diine bi, am nekkul kii li nga ko tax, amul benn yonente boo xam ne jàngale na ko, nekkul ki Alxuraan, c'est loolu yëpp ay caaxaan la. Mais fekkee tamit yow nga ne yow beneen diine nga nekk, loolu moom mën na la ko d'accord, mais fii diine islam la. Képp ku yéeg fii nii na wax loo xamante ne am na référence lu kii. Mais gis nga ah ñii suñu yéegee fii sax ku am conscience day xam ne nii dëgg-dëgg ki ay caaxaan lay nekk, parce que ñu yéeg fii yëpp kenn waxugul loo xamante ne dugg na ki bopp nit.
Moo tax dañuy
ay waxu noo sëriñ bi moom kese moo fi nekk, ay non ay kii nii nii ay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Moo dañ lay jéem a Dañ lay jéem a merloo wala.
Loolu amul sens. Loolu amul sens. Nit ki sooy topp nit da ngay topp ki loo xamante ne lu ki Yàlla la ànd. Mais di topp nit pour ay pas-pas. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu.
Barakallah.
Mais na gaa yi wax ki diine bi, ñun ay jullit lañu, ñun du ay yéeféer. Na wax ki diine bi, képp kuy wax référence na jël ki Alxuraan wala ki sunna. Soo amul référence moom nga wàcc quoi, ñun amuñu temps à perdre. Nekk faaw ñu fi kenn. Ay sëriñ bi moo may dugal àjjana, loolu yëpp ay fen la. Sëriñ bi alaxira taatu neen lay def comme ñëpp.
Am na solo, am na solo, baax na, am na solo, jazakallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Di ziar ci Oustaz Alpha bu baax a baax, di wax kontaan na sa daxaw, loolu am na solo.
Xayaaka Allah. Axi, mën nga wàcc.
Ñaan Yàlla, Yàlla bëri la comme zaari mel na yow, wax dëgg Yàlla.
Amiin yaa rabbi amiin.
Ndax li Alxuraan naan jaar ak wa zahiral baatin innal haqqa kaana mansuura.
Xayaaka rabbi.
Dëgg rek mooy dëgg quoi. Man nag moom dama nekk nit boo xam ne ku ma gis kuy def daxwa damay neex lu wax dëgg Yàlla. Parce que man doo jaahil quoi. Am naa lu ma ca jàng. Kon dama koy sant samay waajur bu baax a baax, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Xayaaka rabbi, xayaaka rabbi.
Te itam man tijaan la. Mais li may toppee nit mooy li Aboubacar sax di waxee waxoon rek: su ma ngeen ma toppee ma jëm ci Yàlla, ma topp leen. Su ma demee ma bàyyi Yàlla, ma topp Yàlla bàyyi leen. Ma topp ma sëriñ kenn pour lu la neex wala ma lay feccal wala nangam ak nangam.
Loolu mooy yoon, waaw.
Xam nga moo tax des fois sax damay wax ni mu ibaadu, man kat mu laa ñaan Yàlla doon ibaadu mooy jaamu Yàlla.
Ñu bëri dañ ñaan ñu ne ay ibaadu lañu, mais nit bu ne, jullit bu ne war ñaan Yàlla doon ibaadu. Di wax biir na ne Oustaz Alpha, kontaan naa ci yow trop, ku la bëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow yaa tax sax tey ma dugg laay TikTok.
Yàlla
yaa Oustaz Masek.
Yàlla
Li ngeen def nag bu leen ci ragal dara.
Incha Allah, incha Allah.
Man nag du ma dingat, du ma tooñ kenn, mais li ma wax rek, Yàlla laa topp ak yonente bi, te ku may topp tamit da nga may jaar ma ci yoonu Yàlla, mooy siraatal mustaqim.
Am na solo, jërëjëf.
Mais du ma liggéeyal ku dul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam quoi, ak samay ñaari waajur. Wut sama ngërëmul waajur laay wut quoi, mais pas ngërëmul keneen.
Salaamaaleykum Dieng, mën naa la poser benn question?
Waaw.
Ok, da nga ne yow da ngay topp sëriñ bi pour dem ci Yàlla aussi, Ibadu Rahman nga bëgg a doon.
Waaw.
Voilà, léegi ginnaaw bi Yonent bi salaay salaam waxee ni diine ji ñu nekk mooy diine islam mat na. Lépp li ko yow gëm nga ne lépp li ko Yàlla yónni woon moom matale na ko.
Mais xam nga tamit soxna si.
Xaara, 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 benn question kese laa la pose, après nga développé. Dama ne ndax gëm nga ne Yonent bi salaay salaam matale na li ko Yàlla yónni woon?
Bi mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, boobu la matoon.
Aywa, est-ce que kon ci ginnaawam nit mën na indi jaamu Yàlla boo xamante ne nii bu bees la, mu joxe ko pour ñu war cee mën a amee tuyaaba?
Mais tamit dama dégg tamit ci xadis mun akrimul ulamaa warasatul anbiyaa yi.
Waa
Moo tax may teral bépp borom xam-xam laay teral. Mais du ma jaamu kenn nag du Yàlla ak yonent bi.
Xaaral, est-ce que si ginnaaw Yonent bi salaay salaam jaamu Yàlla bu bees mun nga ko jaamoo Yàlla ba pare nga si yam tuyaaba? Te Yonent bi salaay salaam wax ni diine.
Déggoo ma de soxna si, dama ne la man bépp borom xam-xam dama lay teral ba ci Oustaz Alpha.
Waxuma doo teral borom xam-xam, yaa ngi weddi salaatul fatiha, waaw wala déet?
Non, non, non.
Ah, doo ko utiliser?
Déedéet.
Kon ngënee li ci nekk ak li ñuy wax ni benn per bi moo gën 6000 fois Alxuraan, yooyu yëpp saxaloo ko?
Ah, xam nga Imam Ali dañ ko mas a laaj mille
Déedéet, waxuma Aline kay, maa ngi si salaatul fatiha, waxuma Aline de, dama ni.
Non, dama ne Imam Ali ko laaj 1200 questions, mu ne la adri daan nisfa ilmu la adri, fu laay tënk quoi.
Waaw, moom nee na xamul quoi.
Lu ma xamul moom du ma ci tontu.
Waaw, amul solo.
Waaw, baax na.
Amul benn problème, comme saxaloo salaatu bi rek, amul benn problème.
Xam nga dama du tooñ nag quoi, parce que àll.
Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla sàmm.
Incha Allah, jazakallah xeer.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, kontaan naa trop nag.
Ah, jërëjëf, Yàlla Yàlla kontaan. Soxna si, maa la wàccee, dégg naa yow ab saagakat nga, yaay saagakat boobu ñoo làqatu ko si kii boobu quoi. Gars yi ñoo ma signalé, moo tax ma wàccee la. Xaw ma soxna nga, xaw ma soxna nga, xaw ma jigéen, xaw ma góor nga. Acca ba nag xam naa maa dama leen di bàyyi yéen ngeen àggali. Voilà, xoolal, da ngeen di yégal mbir yi quoi, ñoom la ci soxla parce que.
Waaw, mbokk yi, instant yi témoignage yi moom vraiment mën ngeen ñu ko
Mbokk yi ñu ngi ci biir mbokk yi, bon, ñu comprendre, am ñoo xam ne peut-être dañuy bëgg a ndeysaan, dañuy bëgg a yéeg wax seen
Léegi dañuy kontaan si dañuy kontaan pour la ñëw féliciter et tout ça, mais Yàlla na Yàlla sàmm leen yéen ñëpp. Waaw, gis nañ seen taxawaay, tapata yi, partagé yi, cadeau yi, mooy loolu. Léegi mbitti yi yéeg leen layal seen mbindu sëriñ.
Ok, maa ngi indi kan grand écran, Ismaïla wala Masek.